Bi seen xom accès fii si Touba, mbokk yi, ba léegi kenn jaaxleetul. Seen xom di entreprise bu yëngu si wàllu médecine chinoise. Médecine chinoise, mbokk yi, ñu yàgg di koy utiliser ay xarnu yu bari. Xam ngeen ni lépp loo xamante ni moo ngi faj, mi ngi bàyyeekoo si gàncax. Loolu nag la leen seen xom indil. Barab bi mi ngi si Touba, tali héliport bi. Mbokk yi, boo fa agsi, jokkool gaaw ak Mame Modou Gaye si 77 716 23 99. Dama ni mbokk, maa ngi ñëw indi la lépp loo xamante ni mooy ay ngëneel fii si seen xom. Boo fii soogee agsi, lu ñuy njëkk def mooy nga def sa consultation. Consultation bi ñu ngi koy amale si machine bu xarañ bii ngay gis, di machine bi ñu duppee machine détectrice d'anomalie. Waaw, lu ko tax a jóg, day dugg sa biir yaram, di saytu, di xool, du bàyyi dara, si kaw ba si tànk bi. Lépp nag loo xamante ni mooy jàngoro, machine bi moo la koy génneel. Ah mbokk, li baax na. Waaw, yamul foofu de, dina tax nga mën a xam sa bopp. Li naan mieux vaut prévenir que guérir. Xodandiku bala ngaa lakkale. Machine bi nag mooy moom day jàppale teg la si yoon, duñ la bàyyi. Mbokk yi, di nga mën a nag yembal say traitement. Traitement yii nag yaa ngi koy defee ay garab yoo xamante ni amul lenn effet secondaire. Mooy garab yooyu naan muy dugg sa biir yaram, di travailler, di génn ay tooke, faj la ba nga wér. Da nga koy tàmbalee si jàngoro bii nga xamante ni mooy wàllub kër gi, ngay gaaw a dem, nga am jafe-jafe loolee naan éjaculation précoce, wala sax nag nga nekk si yoonu tëleeg, lépp lu mu si mën a doon. Seen xom garab yam ca yor, nee naa la mbokk, boo ko essayé, lu si mel ni café maca bi wala sax nag sunu ay tey, dara gënu ko. Jigéen bu tëju, jigéen bu am jafe-jafe ngir am doom, wala nga am ay règles douloureuses, nga am problème kyste, fibrome, myome ak lépp lu mu si mën a doon, boo agsee fii mbokk yi, ñu jox la garab ya nga xamante ni moo gën. Yamuñu foofu de.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi yeesalaat sama lépp di borom Tuuba, xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaanal Sëriñ Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Waaye noonu laa ko ñaanalee Sëriñ Bachir moom Cheikh Mouhamadal Fadal, Sëriñ Abdou Karim Mbacke, sunu borom yàggal leen fi lool te may leen ak wér. Li may bëgg a waxtaanee nag mooy Sëriñ Fall, xutbu la ci jamonoom. Lawhul mahfuz lay gàgganti ko, xawsu la, doomi Serigne Touba la, te garaat yépp doomi Serigne Touba ci gën. Ndax dafa am waykat bu doon way Sëriñ Fallu ni alxaaji xutbu samaan la, maam la, xawsu la, suufiyoon la, doomi daam la. Sëriñ Mor Mbay Siise ne garaat yépp moo ngi yem ci doomi daam. Kon garaat bu waay mën a am nekk doomi Serigne Touba moo ko ëpp doole. Sëriñ Fallu feeñ jamono alxaaji Muhammad al Fadal al Mbakkiyu, askanam, njàngam, soxna Xawa Buso, Kazu Rajab, liggéeyam ci Serigne Touba, daara yi, xilaafaam, jumaa ji, jikkoom ak karaama yi, bennoom ak njaboot gi, waaye seede boroom xam-xam yi wàcc liggéeyam. Serigne Modou Bousso Mbàkke, Mouhamad Lamine Baara Mbàkke. Sëriñ Fall feeñ jamono ci Daaru Salaam, Kazu Rajab, bisub aljuma, xaama wasasin 1889. Am njàngam alquran, Seexul Xadiimi ak maam Cerno ak Sëriñ Daam Abdourahman Lo ak Sëriñ Mbàkke Buso ak Sëriñ Maam Mor Jaara. Maam Mor Jaara askanam ci la soxna Xawa Buso bintu Ahmadu Buso ibnu Ahmadu Matabara ibnu Ahmadu Haliyun ibnu Usmaanu ibnu Ibrahima ibnu Ismaahila ibnu Sakariya ibnu Ismaahila Suleymaanu ibnu Alhasan ibnu Ibrahima ibnu Abdullahi ibnu Haruna ibnu Muhammadu ibnu Abdul Fata ibnu Muhammadu ibnu Haliyun Bakarin ibnu Muhammadu ibnu Abi Bakarin ibnu Haliyun ibnu Muhammadu ibnu Haliyun ibnu Alhasan ibnu Muhammadu ibnu Abdul Xaadir ibnu Musa ibnu Yaxya ibnu Sahidina ibnu Daawuda ibnu Musa Juwaaniyu ibnu Abdullahi Almahdi ibnu Sayidina Hasan ibnu Sayidatina Fatimatun bintu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Xawa Buso mooy waajur Cheikh Mouhamadal Fadil al Makiyu ak soxna Mariama Kunta Mbàkke. Soxna Faati Mbàkke, maam Xawa Buso jaayante woon na ak Serigne Touba ne ko am naa fi lu jigéen di am, damaa bëgg am cër bu lu góor di am. Sëriñ bi nangul ko ko, mu toog ba am ko, Serigne Touba yebal ko Touba.
Mu fekk Sëriñ Xaafiya Ñang, wayjuru Sëriñ Mudu Maamun Ñang, mu def seere sunu borom, waxtaan ak Sëriñ Muxtaar Silla, ne ko fas naa yéene ba may fekk samaam Sëriñ Tuuba mi nga xam ne alquran mooy xaritam, ñi koy jàng ña nga daaree kaamil, ma leen di toggal aljuma ak altine laax, boo ko nangoo naa koy def ba ma koy fekke, bu ko nanguwul bu ma ko tàmbalee ba mu sotti. Ma def ko lu yàgg. Mu ne liggéeyal naa ko ba mu ne ma am nga ngërëm moom sëriñ bi. Mu ne liggéeyal naa ko ba mu ne ma am nga ngërëm moom sëriñ bi. Sëriñ Mudu Maamun moo wax ne màggalu Kazu Rajab dafa fàttaliku Sëriñ Fàllu bu ñu nee suba la weer wi xëy muy rajab, mu gont dem Daaru Salaam, fanaan fa ba xëy ñëw yor yor fii ci Sëriñ Afiya. Nee na yoonu njëkk wa dafa bette lool ba warga ak mbiskit lañu def. Nee na bañ waxtaanee mu dem këram ca déwén sa bañ mu bette. Ab gàtt la ñu defar ndékki, xat mu ne day yokk, ñu defar ay teraanga ba 1964. Sëriñ Afiya làqu ca déwén sa. Bu ma xëyee na ma daa def rek lay def. Ndaw la wax ko Sëriñ Mudu Maamun Ñang, mu woote ay berndeel lañ daa def mu yokk ko. Sëriñ Fàllu Mbàkke ñëw yor yor ànd ak mbooloo ma, waaye waxul lu mu ci jublu. Ba 1967 Sëriñ Mudu Maamun Ñang bind aw këyit def ca la mu xamal ko la ko xamal dalee wasasin ba xamu wam sasin, muy 40 at, wax yu kawe, bég lool, sant lool. Kilifa yu bari teewe ko, ñenn ña daa ànd ak Sëriñ Fàllu dem Daaru Salaam, ña ca des di ko nekk fekk mu ñëw, kilifa yu bari teewe ko. Sëriñ Moodu Buso Mbàkke, Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke, Sëriñ Fàllu feeñ jamono ca Daaru Salaam Kazu Rajab, bisub aljuma xama wasasin. Mi génn àdduna 1968, waaye mu koy def na mu ko daan defee. Sëriñ Moodu Buso ñëw fa diir bu néew, Sëriñ Moodu Buso woote màggal 1970 Kazu Rajab. Bi mooy daaray Ndindi 1913, ndigalul Sëriñ Touba ak bu kuréel 1930, ak BIP 1932, ak Madina booba 1938, ak Xaayaan 1948, ak Touba Mirina 1952, ak Naylul Maram 1959, ak Xaaliya 1961, Touba Sorok 1964, Touba Bogo. Borom Touba nee na ku ko fa dëkkal sa àjjana sanc ba bis bu nekk mu rayal la 40 nag. Moo tax Serigne Fallou Mbacke def fa 44 daara. Serigne Modou Xaban Mbacke la ko njëkk a gorloo. Serigne Fallou bu tawee moo dongay ni leen bu fekkee gerte gi ñuy ji du sotti, du jumaa ji laa ko jëmee, na mel ne xorom nag ba mu sàq bay jor, waaye daara yépp danañ peese mat, danañ peese lu teg lu mat 44 daara. Serigne Modou Bousso amoon na fa daara ak Serigne Dame Diop moom Serigne Modou Massamba. Alhaaji Mouhamad Fadal Almbakiyu topp magam Cheikh Moustapha topp ko, lu mu bay jox ko di dundee aw ñaqam, ñu ànd liggéey jumaa ji ba mu taxaw ngir guerre bi. Buñ masaana sàkku taw ci Cheikh Moustapha danaan dem leen ci sama doomi Serigne muy Serigne Fall. Buñ ko waxee danaan da ngeen bëgg ma ànd ak yéen wala mu jiitu leen wala mu fekk leen fa, lu ñu wax rek mu daal di am incha allahu rabbi. Fas doon lenn ci jëfam, Serigne Touba woo na fere yi jox leen liggéey ab diir bokk ca liggéey ba, mu ne ca ba mu àgg mu ne leen ak a neexoon sama jëmm ji doon ñaar ba jenn ji mën a liggéeyal ji ci des. Serigne Fallou Mbacke ne ko jox ma ko, mu ne ko jox naa la ko. Moo tax Serigne Fallou Mbacke daa wax ne yéen a ngi naa ma yawa, ma ne du man, waaye tey mana bu ma fi jugee ngeen di door a gis doomi Serigne Touba Cheikhul Khadim. Ba mu nekkee njëriñam xama dam sa sin dafa woo Serigne Maam Cerno ak Maam Cheikh Anta, Serigne Mbacke Bousso, Serigne Balla Coro, jox leen ndigal ñu tabax jumaay Touba ji. Boobu Serigne Fallou daa bindoon leetar Serigne bi di sàkku liggéey. Serigne Ibra Ndaw moo dox ba gis aw doj wet ko Serigne Fallou, moo Serigne Modou Ndiaye Binta jox ko ko, mu joxal ko Serigne Touba ci njëriñam. Ñu jox ko tubaab bi, mu ne li des ci doj yi de bu baree dana baax, ñu seet ko mu mën a liggéey ñetti jumaa. Moo tax Serigne Fallou Mbacke daa wax ne doju njëkk mën a doju mujj mën a jëfam. Serigne Fallou, Serigne Touba bi mu nekkee ci Jolof daa wax ne Serigne Moustapha ak Serigne Fallou ak Serigne Massamba ak Serigne Mor Roqee ne leen uma rakk, uma jarbaat, uma doom, ab taalibe laa am. Booba la Cheikh Fallou Ndiaye njureelam jëndee ko taalibe. Moo tax waykat ba wax ne bixtu bu nu wati bil iraada ilax yow sëriñ bi jaayante naag yow sama njureel jëndee ko taalibe rek ngir ma mën a am lu xotti baax. Ginnaaw boo ko nangoo addiyal naa ko ci lu dul may na nga ma ko nangul yow miy wéeruwaay wu tedd Bu Yàlla baaxal ci biir mbindeef yi, ci gën ñi njëkk ak ñi mujj. Yàlla na leen Yàlla xéewale ci moom te musal ko ak i saabaam te teral ko Seexul Xadiimi. Seexul Xadiimi bind tontu ko ne ko: li nga war a am ci àdduna ak alaaxira ka diful na yow fànn ko. Sëriñ Fall bi mu toogee alxalifatul xalifa woo ñëpp ñu màggal si Tuuba 18, 18 safar, woote waat jumaa ji, tàmbaliwaat ko 1948, ànd ak kilifa yu bari, waa kër Sëriñ Fallu, Malick Ñang, Baye Ndiaye Gorostara, Sëriñ Touré ak ñeneen ñu bari ñoo julli woon ci jumaay Tuuba yowmal jumaati 14 muharram jaf sasin 1963. Sëriñ Fallu Mbàkke jiite na jumaay Tuuba 231 jumhatan. Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma toog 1947, xilaaf Alxaaji Fadilu ba 1968. Xilaafaam li mu fayal ci bor jullit ñi mën na 607 millions, li mu yóbbu Màkka mën na 896, ñi may wata mën na 413. Bi muy wàcc liggéey 400 000 la fi bàyyi diggante Ndakaaru ak jumaa ja. Moo tax xeeroo joxe ci lu bari ngir lislaam. Liggéey jumaa ji fa Cheikh Moustapha yemoon 1945, Serigne Fall tàmbali ko 1948, dolli ci ñaari soro. Serigne Saliou Mbacké yokk ci 7 mètres, muy 93 yu teg centimètres, yaatu ca kaw 56 mètres, juróom-ñetti kene waa un amal lazina yaxmiluuna al xarsa, tolloog juróom-ñetti malaayika yi yoon xaras. Ku leen mokkal bala ngaa faatu gis sa kërug aljanna. Mi ngi ci Mawaahibul Qudus. Fondation bi di ci dem ëpp na 100 saaku ciment. Soorool bi, fondation bi li ci dem ëpp na 100 saaku ciment. Soorool bi, ñeenti teen yi ñu doon rootee biir Touba, Sëriñ Mëndumbe Mbàkke moo jëloon ñeenti banti weñ jëlee ko Cees andi ko Touba. Bant weñ ji ñu def ndoxum jumaa ji, liggéeyu Cheikh Moustapha Fall jiite carrière ba ànd ak Baye Fall. Dama ne Cheikh Moustapha Mbàkke, Sëriñ Mëndumbe Mbàkke jox Baye Dëri Sàmba mu yéene bitug bi dagg bus. Gannaaw bi jamonoy Sëriñ Fallu, Sëriñ Modou Seck taqi jox Sëriñ Abdou Silla. Gannaaw bi Sëriñ Lay Silla jox Sëriñ Sàmba Ngom mu yéene. Ba mu fi ñëwee, Sëriñ Sàmba Ngom nee na 1960 ba 1963 li mu fi dajale ci bopp gëléem 37 boppi nag 150, ñi ko jiitu xamuñu ko. Ak soxna Faati Ja Mbàkke doon toog ji ndékk ak añ di jox waa jumaa ji. Touba bu tudd Gaston moo gas foraasu Daaru Manaan. Touba Sëriñ Mor Mbàkke doj moo doon taxaw doji jumaa ji. Xëy yépp ñu koy sewet ba mu set. Ku mënta yanu joxe loo man, ñu andi la barigo wala ñaari barigo wala la nga fay. Sëriñ Modou Bousso wuutu Sëriñ Fallou Mbàkke 1968 ba 19 ba 9000. Kër Sëriñ Fallou yépp mu yeesal ko, tabax ko, te njaboot gi taxawu leen. Surriyatan tayyibatan tujaddidu nahjan nabiyil Mustafa tajtahidu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Ay jàngoro lu si mel ni ay yax ak ay sidit ak neex, lépp lu mu si mën a doon, genou buy metti, tànk, ndigg, loos, digg ginnaaw, ñoo ci ay am nanu ay gélules yoo xamante ni boo ko utiliser xam ni yéex nga agsi. Bu dee nag si wàllu biir bi, lu si mel ni ulcère nga am, estomac, colopathie wala sax nag hémorroïde bu génn ba bu nëbb ba foo dem mënoo ko faj, da nga agsiwul fii si ñun, ñoo yoox la ca gën. Am nañu ay garab yuy raxas sa rein ba mu set wecc, yu lay aar si jàngoroy rein. Sunu ay garab dina la aar si tension, diabète, moom day réguler suukar bi. Boo koy utiliser di nga mën a mucc si ay AVC ak yu nu mel, hépatite B nag wala sax prostate. Mbokk yi, seen xom seen ay garab ñoo ca gën a aay. Dama ni mbokk, gaawal gaaw nga woote si bile numéro di 77 716 23 99. Su ko defee ñu taxaw si lépp loo xamante ni mooy say mbëbët. Ah mbokk yi, yamuñu foofu de. Après machine bi nga xamante ni moo lay seet gën a jàngoro yi, am nañu machine boo xamante ni nag moom bu fekkente ni da ngaa bëgg tàggoo ak graisse ak suukar ak lépp lu mën a doon, boo koy utiliser di nga xam ni machine bi moo gën, moo wóor. Waaye nag yemuñu foofu, am nañu fauteuil bu lay massé. Fauteuil bi dafay dugg sa biir yaram, lépp luy fatiguement lay génne ba mu set wecc. Bu fekkente ni nag da ngeen bëgg liggéey, liggéey bu wóor, liggéey bu sell, nga mën sa bopp, dootoo wéeru si kenn, nee naa la woowal numéro bii di défilé, dina la teg si yoon nga mën nag demal sa bopp. Gaawal gaaw woote. Bu dee da nga nekk Dakar, baraba ma nga Almadi, Dakar ak lépp lu ko wër, ma ngeen woote si numéro bi. Bu dee également côté Mbour ba Fatick ba Thiès, sunu barab mi ngi foofu si Mbour Carrefour. Bu dee nag région de Diourbel centre bi, fii ba région du Nord ba Louga, mën ngeen woote tamit ñëw sunu barab bi nekk Touba Ndiarème, jokkoo ak Mamadou Gaye. Kon daal mbokk yi, seen xom fas yéene ànd ak yéen si lépp luy seen wér gu yaram.